Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen a nuyooti bu baax a baax fii ci Star TV, ci àllarba bu nekk, programme Li ci Kër gi, 11 o'clock ba 12 o'clock ci bëccëg, ci ànd ak seen waay Ababacar Cissé. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm nag, ñi feebar tëdd ci lopitaan yi, ñi feebar tëdd ci kër yi ak ñiy dox ak feebar yëpp, ñu ngi leen a ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom itam ñu ñaanal ñu jàmm, ndax seen jàmm mooy suñ jàmm. Kon Yàlla mi am jàmm di ñu ko may ñun ñëpp, yal nañu Yàlla may jàmmi àdduna, may ñu jàmmi àllaaxira. Mbokk yi, di ñaanal aji jiitu, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Ñi caabi féetee gannaaw it, yal na Yàlla génne leen fa, bu leen fa génne, yal na Yàlla defar seeni jukko, ndax àdduna doomu aadama ak nattu ñoo ànd. Kon bu ko defee rek, ñu ngi leen a wax bismillah ci programme bi Li ci Kër gi fii ci Star TV. Ababacar Cissé, sëñ Moustapha Ndiaye ak aji Maymuna Diouf. Moustapha Ndiaye, nuyu nañ.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si sanga bu tedda bi, gërëm suñu ñaari waajur, gërëm kilifa diine ak kilifa aada yi, fu waay munti nekk rek ñu jox la sa wàccuwaay. Nuyu Banjul be Koina, Kartong be Amdalaay, fu waay munti nekk, kilifa diine nekk rek, ñu sukka sa ron di la ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Gannaaw bu jógee si nuyoo rek, dañ dem seeti ñi nga xam ne ñoo tëdda si lali lopitaan yi, Oncle Ababacar, di leen ñaanal Yàlla, ak ñi nga xam ne ñoo tëdda si biir kër yi te feebar, di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne Yàlla dara teewu ko, Yàlla may leen wér bañ delluwaat seen njaboot, uufaat njaboot bi comme ni ñu meloon. Dem seeti ñi nga xam ne nag ñoom la caabi féetee gannaaw jamono ñu toll nii, ndaxte ku baax am fa, ku bon am fa. Ñu ñaan Yàlla kuñ fa yàqu, ñi nga xam ne dara teewu ko, Yàlla gindi leen ba nga xam ne duñ defaat dara lu méngoo lu leen di yóbbuwaat foofu noonu. Di ñaanal aji jiitu yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu, yàlla na suuf oyof seen kaw. Di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi fi si biir réew mi te di ñu bàyyi xel rek, te di la dalalaat mbokk yi rek si li nga xam ne mooy programme bi Lu si Kër gi. Te di bés gaay yi, happy Tabaski in advance rek, Oncle Ababacar, te loolu laa ubbee.
Àggale nga lu nuyoo bi sax, foofu lañ toll, ñu fekkee ko at yu bëree bëri.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Jàmm, Yàlla nangu ko. Aji Maymuna Juuf Fadera, nuyu nañ la pour nga kontaan.
Ba Fadera bi daal soo si àggu daal di kontaan.
Saa yu nekk nga door ma daal, waaye man nag noonu rek laa la bàyyi, Yàlla baax na. Asalaamaaleykum, di nuyu ñëpp. Gannaaw bu ñu sante Yàlla bu baax rek, daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy ñaari waajur yi bu baax, di gërëm nag bépp kilifa diine ak kilifa aada. Te it nag di gërëm képp koo xam ne jamono bi yaa ngi ñuy seetaan wala di ñu déglu. Ñu ngi leen a gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag, suñ toogee saa su ne rek, man mi ak Moustapha ak kii ni Babacar, mbégte rek la ñuy am pour ñëwaat fii ni dalalaat leen ci beneen programme. Waaye nag saa yuñ toogee rek, xel dina dem ci baat bi nga xam ne nag ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun saa su ne. Ndax tey ñu ngi nii nekk si jàmm, waaye am na ñi nga xam ne jamono bi ñu ngi si tiis, ñu ngi si naxar, ko ñu ko kon duñ fàtte ñooñu benn yoon. Ñu leen a wax rek, yal na leen Yàlla yërëm, xaare leen arjana nag, seddal suuf seen kaw te reelal seeni bàmmeel, xaare leen ci arjanatul firdaws, muy arjana bu gën a kawe. Suñ si jógee rek, ñu dem seet ñi nga xam ne nag dañu tawat, ñooñu tamit fàtte wuñ leen benn yoon. Yal na leen Yàlla jàppale, fëgg seeni bopp ba ñu mun a delluwaat ci lañ nekkoon. Ñi nga xam ne tamit dañ jël seen liberté siis leen, wax naa ne liberté dara dàqu ko ci kaw suuf, waaye nag jamono bi am na ñi nga xam ne nag ñu ngi siis seen liberté, daal di leen denc ci benn boor, mu nekk béréb bu lëndëm. Kon nag ñooñu tamit duñ leen fàtte benn yoon. Yal na leen Yàlla jàppale ci nu mu gën a gaawee. Ba sax may ñaan Yàlla ñu bàyyi ñi nga xam ne ñu ngi fa bañ dem Tabaski ak seen njaboot yi. Kon Yàlla na ko Yàlla def, ndax Yàlla mun na lépp. Li nga xam ne nag moom mooy nattu bi nga xam ne nag dab nañu, muy feebar bi nga xam ne nag coronavirus, mu nekk feebar bi nga xam ne nag dafa lëmbe jamono, lëmbe àdduna. Kon Yàlla na ko Yàlla saafaral si nu mu gën a gaawee, ndax xam naa ne dëkk bi yëpp a soona fi mu toll nii. Kon Yàlla nañu Yàlla jàppale, mu musal ñu nag si fitna, musal ñu si seytaane, musal ñu nag si gàcce àdduna ak gàcce àllaaxira. Ndax nag képp doomi aadama, surtout jullit sax, lépp looy ñaan si kaw suuf rek muy mujjanteel bu baax. Ndax nag doomi aadama soo amutee mujjanteel bu baax, amuloo dara. Kon Yàlla nañu Yàlla may mujjanteel bu baax, mu may ñu tawfiix, lépp luñ bëgg ak suba ba ngoon rek suñ ko ko ñaanee, Yàlla nañu ko Yàlla may. Kon wasalaam, Babacar, ma delluwaat la kàddu bi, di leen nuyu yéen ñaar, parce que tey moom nuyu ma sama ñaari góor yi, macha Allah, di leen nuyu chéri Mariama ak chéri Tima, macha Allah.
Jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf Aji Maymuna Diouf Fadera, comme ni nga ko waxee rek, Serigne Moustapha Ndiaye. Feccam liir nag bu neexee yaay ja téye sa mbagg ya. Kon ñu ngi nuyu Mr Ba bu baax a baax, ak ñoom ñi ma ko ak ñoom Mbay ci li nga xam ne rek ñoo ne ci caméra yi, ak jinne caméraman yi muy Lamine Mbeng ak Bas. Ñoom ñëpp ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax.
Borom bagage yi.
Ndax buñ ci jàpp noonu kenn du ñu mun a seetaan ba ñuy wax loo xam ne dina jëriñ askan gi. Wax dëgg Yàlla, Dafa am lu jàmp loo xam ne moom lañ am tey ci programme bi, comme niñ koy amee rek, waaye tey waroon nañu waxtaane lu jëm ci mbiri Waaye nag bii daf di lu xam ne lu teew la.
Tabaski bi. Lu teew la te
nekk lu doy waar. Ñu ñëwati rek ci problème yi sëy yi, doy na waar si jamono. Su ko defee ki nga xam ne moom thème bi nag ñëw na ba fii, waxtaan ak Moustapha Ndiaye, bañ waxtaan ak moom, record nañ ko ci kanam biir programme bi, di ngeen dégg li nga xam ne rek mooy audio bi, incha Allah rabbi. Kon sëñ Moustapha Ndiaye, ñu joxaat la rek li nga xam ne mooy kàddu gi, ndax waxtaan nga ak borom thème bi, macha Allah, bisimilah.
Jërëjëf Oncle Ababacar, sant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax a baax, kontaan trop ñu war a féegoo li nga xam ne mooy plateforme bi nii. Tey nag ñu dem waxtaan ak ki nga xam ne ndaw la, dinaa ne ndaw boo xam ne la, macha Allah, koo xam ne ku nangu ndigal la, Oncle Ababacar, because ndaw bi si biir kàddoom dafa am ku mu bugganteel, ki nga xam ne comme kooku la bugg a soxna. Gars yi waxtaan ba d'accord, mu ñëw diis ko ki nga xam ne mooy ay kilifaam, because mu ne moom du def dara te waxtaanoo ak ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam. So gannaaw bu mu ñëwee ba mu dem waxtaanee ak ki nga xam ne mooy kilifaam bu góor, gars yi waxtaan ba pare, mu ne ko de, ah, man de tey lii moo woon suma tànka. Dama bugg a jël soxna te am na ki nga xam ne kooku laa gis te moom laa bugg a jël mu doon suma soxna. Ah, paa bi mu ne, paa bi nag, bu ñu waxtaanee, bu ñu ko waxee paa bi, paa bi mu ne ko nag, man de am naa leneen li nga xam ne comme lu ma gis. Te su ma gënaloon nga jël kooku noonu, bàyyi ki nga xam ne yow kooku nga bugga. Ah, xale bu góor bi mu ne ko nag léegi moom dina si waxtaan, dinaa si waxtaan ak xelam. So bu mu demee, mu gis ne dëgg dëgg kilifa, kilifa rek la mun a doon. Munta teggi waxi kilifaam te ndaxte moom i kilifaam ñooy léppam. So si la wàccee li nga xam ne moom mooy bugga buggaam, mu dem jëli li nga xam ne mooy bugga bugga waajuram bu góor. Yàlla def na nag bu mu demee ba jël li nga xam ne mooy bugga bugga waajuram bu góor, moom si biir kër gi muy am i raka si biir kër gi. Am na ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi sëy. So bu mu bàyyee loolu noonu, mu waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy mbokkaam yi, mu ne, ah, man de lii laa bëggoon, wante paa bi lii la bëgga. Wante fu mu nekk nii dama wàccee lu ma bëgga, dem toppal li nga xam ne mooy ndigali paa bi. Yàlla def na nag ñu dem ba takka, def lépp, Oncle Ababacar, ngir lan? Bégal papaam ak ki nga xam ne mooy soxnaam. Because mu ne xewal na ko ñetti fan. Ngir lan? Pour kontaanloo ki nga xam ne mooy waajuram bu góor ak ki nga xam ne mooy jabaram. Because tey bu am na bugga bugga, wante mu teg loolu noonu yëpp si suuf pour gis ne comme papaam dina kontaan si li nga xam ne comme loolu la ko éene. Because gom na ne papaam du ko dugal fenn fi nga xam ne ëllëg ak si biir dina ko lor. Because kóolere moo tax papaam dugal ko foofu noonu. So bu gaa demee nag ba si biir sëy bi, ñuy dem, ñuy dem ba xale bu jigéen bi jël biir. Te mu ne moom képp lu mooy defal jabaram, suy xotti, dafa xotti ñetti yére pour jigéenam. Parce que gëm na ne tey kooku la am, kooku la gis. Wante lu andi jafe-jafe bi mooy dafa am rakam boo nga xam ne comme mu ngi sëy feneen, wante fu moo sëy, jëkkëram amul doole. Te moom mooy far di ko jàppale saa yu nekk. Mu dem nag ba ki nga xam ne mooy jabaram, mu jël biir. Si diggante bu mu jëlee biir, si la xottil ki nga xam ne mooy jabaram ñetti yére pour moom.
Waaw.
So mu xottil benn pour ki nga xam ne mooy rakam. Loolu moo andi coow li nag ba gars yi juyoo si wax. Mu mer dem toog seen kër. So bu mu demee toog seen kër, ba Yàlla def na ne moom li nga xam ne moo ko war, mu ngi ko daan def, mu ngi ko daan dox ba mat. Muy weeram, képp li nga xam ne war na koo lekk ak li nga xam ne loolu mu soxla, dundinam, mu ngi ko daan def. Wante mu dem ba am Yàlla may ko boppam. Mu ne mu dem pour waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy kilifa xale bu jigéen bi. So bu mu àggee waxtaan ak ñoom, mu ne gaay ne moom dafa bugg a dem ngénte si këram, because li nga xam ne war na ko si jabaram yëpp Def na ko.
def na ko.
Pour si gàttal rek, because lu mu wax dafa bëri. Kon dama ko summarize nii rek after pour ñu mën a waxtaan. Because mu ne moom lu ko war si jabaram yëpp def na ko. So dafa bugg a jabaram ñëpp si biir kër bi, ndax mu mun a ngénte. So foofu la issue bi ñëwee nag, push and pull. Ñu ne ko moom fii la moo ngéntee doomam.
Waaw.
Si goro yi.
Waaw.
Mu ne moom nag du def loolu noonu. Si la delluwaat waxtaan ak ki nga xam ne mooy waajuram bu góor. Kooku tamit dem fa di same thing, goro yi fu ñu jàppa, foofu lañ jàppa. Ne xale bu jigéen bi du fa jógee ñëw si këri waa ji pour mu ngénte doomam.
Waaw.
Ne gaa ne léegi danga ko loolu dem na ba am. Léegi jox leen ma suma doom, ma dem ngénte ko suma kër. Loolu tamit nekk coow. Loolu jaaxal ko trop nag.
Waaw.
Moo tax nag tey mu am kontaan bi, mu ne yàgg naa toppa programme bi.
Ndeysaan.
Te du doon call sax. Because mu ne moom lu tax su dee topp programme bi, daf si dee mun a jëlee lu bëri, daf si dee mun a jàngee lu bëri. Su nekkoon yéen a nga xam ne comme Daf ko dee mën a jàngal li nga xam ne mooy àdduna, pour mu mun a bàyyi xelam pour ëllëg. Mu ne moo tax nag defu ko fitna, defu ko dara. Mu ñëw ekkati thème bi, ñëw tegaat ko suñu loxo pour àdduna xelal ko li nga xam ne loolu la war a def, because jamono ñu toll nii, mu ngi si guddi bu buur setagut. Because mu ne moom si boppam dafa bugg a doom, te kii mooy taawam, te kii la njëkk a gis. Te li nga xam ne moom su sañoon, dara lu ñaaw du nekk suma diggante ak ki nga xam ne mooy jabar. Mu ne dem na ba jamono sax, ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi mu ngi koy tëkku ne yow soo ma bàyyut, li nga gis lu ne xamal ne man la.
Subhanallah.
Oncle Ababacar, mu nekk lu daw yaram. Man loolu rek moom si gën a jaaxal. Nit ki soo demee buggatuloo ko, bul ko teeku. Lan moo ko fi jar? Fàtte nga ne yow bés dina ñëw di nga dee. Kon loolu mu nekk li nga xam ne Oncle Ababacar, tey loolu lañ teg si kaw taabal bi pour àddina xelal ki nga xam ne mooy xale bu góor bii nii.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf Alaaji Moustapha Ndiaye, comme ni nga ko waxee rek, noonu la demee. Xam naa nag, man fi may njëkkee mooy parents yi, maanaam waajur. Nañ bàyyi xel comme ni ko islam isee. Kenn gënut kenn. Ka gën ca kanam Yàlla lañ koy xam.
Macha Allah.
Moo tax saa yoo amati njaboot, muy jigéen muy góor, mu gis kum bëgg, ndem jullit la. Donte su fekkee nga xam ne sax góor moo bëgg jigéen boo xam ne du jullit, nañ ko ci jàppale.
Nañ ko ci jàppale.
Because jigéen lu mu yàgg-yàgg day fekk si góor ci diinaam. Li islam di bañ mooy góor bu nekk jullit, xale bu jigéen war a topp góor boo xam ne bokkul ak moom Kooku du mun a dem.
diine.
Ndax yàgg-yàgg day fekk ku góor gi.
góor
Moo tax nag kon dem na ba nga xam ne jigéen bi nga xam ne nekkul jullit, soo amee sa doom bu xam ne jullit la, gis ku mu bëgg, muy jigéen bu xam ne nekkul jullit, gannaaw bëggante nañ, nañ ko ko may.
Nañ ko ko may.
Yàgg-yàgg, incha Allah, dafay fekk si góor bi ci diinaam. Jërëjëf, comme ni nga ko waxee, nekk na lu métti, nekk na lu doy waar, wala boog mun na tool sax, waxatuñu
mbaa waar. Ëpp tool sax.
Waaw, doy na waar, métti na. Su ko defee fi ñuy waxee noonu rek, ñu bàyyi xel ñun waajur yi ak képp koo xam ne yaa ngi am doom si jamono, muy sa doom bu góor, muy sa doom bu jigéen, bu gisee kum bëgg, ngir Yàlla may ko ko.
Wallaahi.
Yaakaar naa danga dee bañ loo xam ne rëcc moo cee mujje.
Wallaahi.
Su ma yëgoon. Su ma yëgoon nag, su jotee rek lépp passé na. Te dana nekk loo xam ne métit bu xam ne feebar bu xam ne kenn mënatut koy faj. Rëcc bu amee rek musiba ñëw na. Moo tax balaa rëccu du am, na waxtaan am. Lii yëpp bu waxtaan amoon, lii yëpp Du ci àgg fii.
du àgg fii nii.
Ndax soo seetee baay ji nga xam ne doomam waxoon na ko, dama gis ku ma bëgg, bëgg koy takk. Baay ji ne ko doo takk kooku. Waaw, léegi man dinaa la utal jabar. Xale bu góor bi nekk ku am yar, ku am discipline, mu ne suma waxi kilifa duma ko teggi. Ndeysaan. Te li gën a doy waar mooy waxi kilifa, saa yoo ko toppaan doo rëccu.
Doo rëccu.
Waaye bii mu ngi bëgg a métti si biir.
Wallaahi, métti na sax ba pare.
Waaw, léegi topp na waxi kilifaam, papaam. Bi mu ko defee, papaam takkal ko jabar. Bi mu ko takkalee jabar, comme ni nga ko waxee, biñ demee ba nga xam ne Yàlla def na xale bu jigéen bi ëmb, bi mu ëmbee, mu dem kër yaayam. Bi mu demee kër yaayam, wasin. Bi mu wasinee, ne nañ ko ngéntee ci kër yaayam.
Kër yaayam.
Ku jur sa doom di jëkkër di sa kilifa, sa àjjana nekk ci ay tànkam. Maanaam boo jaaree, boo defee la la war yow xale bu jigéen.
Wallaahi.
Léegi nga war a toog ne lépp daal, yow jëkkër kilifa boobu moo lay topp léegi. Loo bëgg loolu lay def. La ca gën a doy waar, am naa suma rakk bu jigéen, ñoo bokk ndey ak baay, maa ko war a dimbale. Jigéen amul doole, te ka mooy sëyal Amul doole.
amul doole.
La ma war comme man càmmeñ, am na lu ma am lu ma la mën a dimbalee. Maa la war a jàppale, jàppale suma jigéen. Loolu tey indi problème ci li nga xam ne mooy jabari waa ji.
Waa ji.
Loolu problème bi foofu la jógee sax. War a defal sa rakk bu jigéen, sa njëkke. Dama foog ne sax ne jabar bii di sëy te Yàlla tax, bu doon ne Yàlla tax muy sëy, est-ce que bu demee ba bëri li nga xam ne mooy ay yére, wala loxoom jot gannaawam, warta yëkkati dara dimbale njëkkeem boobu, bañ ko xeeb jëkkëram? Yaakaar naa bu dimbalee njëkke, dimbale na Because kooku mooy jëkkër bu jigéen, ñu koy ooyee njëkke.
jëkkëram.
Tey sa jëkkër di defal li nga xam ne mooy sa njëkke boobu, problème ñëw. Ba problème bi foofu la jógee ci biir néegi sëy bi.
Boobu jabar doy na waar, te kii la ko papaam utal, teg ca jur na doom, te kii moom la njëkk a gis doom bi. Waa ji di dund ci lu métti loo xam ne war nañ koy jàppale. Léegi waajuram bu góor moom rus na ba xamatul lu mooy wax. Because Waaw, yaakaaram dafa tas.
yaakaaram moo tas.
Because moo dugal doomam, tey natt bu ko mun a dal Ci moom la jaaree.
mooma.
Est-ce que bu bàyyi woon doomam kam bëggoon mu takk ko, lii doon na am? Sëy mbëggeel moo ko lal. Doom ju baax ci biir mbëggeel néegi sëy, ci maanaam mbëggeel ci biir néegi sëy moo mun a indi doom ju baax. Doom munta baax fekk ki ngay sëyal bëggante amut fa. Because suñ demee ba néegi sëy dafa sew. Mun ngay ree ni defal sa jëkkër, toggal ko lu neex, waaye buñ demee ba fa doom di sosoo, lu tuuti lu fa am keroog dajal ak doom di sosu, keroog Foo gis doom am yeneen jukko yi, juddu di toxtaay, wala muy jam baayam paaka, wala di saaga ndey yaayam, wala mère bi nii jaar fu doy waar, xamal ne ci keroog ba mooy sosu am na lu xew ba mooy jokkoo, maanaam ci biir néegi sëy, ba Yàlla dimbale mu sosu keroog.
dina feeñ.
Moo tax jigéen ak góor balaa ñoo sëy, Maymuna ak Moustapha Ndiaye, balaa ñoo jokkoo ci biir néegi sëy, na ku nekk xolam sedd.
Xolam sedd.
Wallaahi.
Bu leen sëy si kaw mer. Koo xam ne keroog am na ku def sa morom lu la naqari, Fexeel ba keroog bu leen jokkoo ci biir néegi sëy.
jégalul.
Bu mer amee rek, keroog bu doom sosoo rek, doom jooju dana am défaut bu xam ne seytaane dugg na foofu ndax am na bunt.
Wallaahi.
Waaw, ba mer amee la seytaane taxaw. Képp koo gis mu jam paaka nit wala mu def loo xam ne rëcc na ko, keroog ci mer la jóge. Te bu mer amee rek, seytaane moo taxaw foofu naan ko defal nangam, defal nangam. Ki war a def lu ñaaw, feek defut lu bon, du am jàmm, because seytaane moo ne ci xol bi di ruux. Su ko defee rek nag réccu am, yal nañ ci Yàlla musal. Kon ñu bàyyi xel si biir néegi sëy bu baax a baax rek. Saa yu ñuy sëy, na fekk góor bi xolam sedd, na fekk jigéen bi xolam sedd, ngeen sëy ci xol bu sedd. Incha Allah rabbi, dana am yoo xam ne it balaa ngay sëy ak sa jabar, bëgg seytaane bu mu mun a dugg keroog bu doom sosoo, bu dee Yàlla bind na doom ci bis boobu, am na yoo xam ne war nga koy jàng, boo ko jàngee seytaane dina daw génn foofu. Waaye loolu yëpp rek, liñ bëgg a wone rek mooy ne waajur yi nañ bàyyi xel bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi am sa doom, muy góor muy jigéen, am na kom bëgg, nañ ko ko may. Waajur bii de tey réccu na. Réccu na, rus na. Dafa rus, réccu. Because kam demoon uti foog ne ndam dina ko ci am. Doomam bu góor topp baatam, jox ko respect, jox ko cëri waajur. Gis nga ko tey, doomam kam ko utaloon, lu baax la bëggoon nag. Ndax lu baax la bëggaloon doomam.
Doomam.
Waaye am na ci yoo xam ne itam nag daay jur li nga xam ne rek mooy musiba, yal nañu ci Yàlla musal. Kon xale bu jigéen bi, lu munta nekk rek, thème bi dinañ ko topp nag. Lépp kenn mënut koy wax, waaye dinañ topp thème bi, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Gën a gëstu ci boor bu nekk rek, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah rabbi. Kon bu ko defee rek, Alaaji Moustapha Ndiaye, ma delloo la kàddu gi, wala boog Aji Maymuna.
Aji Maymuna.
Fadera, waaw, bismillah. Mooy yow sëykat nga, Aji Maymuna Diouf Fadera.
Jërëjëf Babacar, jërëjëf Tafa, macha Allah. Thème bi nag moom tey dafa daw yaram lool, ndax man nag maa ngi door si ki nga xam ne nag moom mooy jigéen bi. Saa su ne rek, comme nu ma koy faral di waxee rek, jigéen daal, balaa ngay doon jigéen bu baax wala jigéen ni royukaay, foog nga saa su ne foog nga téye li nga xam ne nag moom mooy puso bi, te daal di ñaw, di ñaw, di ñaw. Lépp loo fekkoon mu yàqu rek nga defar, lépp loo fekkoon ñu teppi ko nga defar. Loolu mooy jigéen. Ba tax na nag kii tey wane na ne du jigéen boobu noonu, parce que yow gisuma dara, dara, dara li nga xam ne war na laa métti bu sa jëkkër jëndalee rakkaam. Ñoo bokk ndey ak baay, bala ngaa ñëw ñoom ñaar la, danga leen fekka. Yaa ngi understand? Léegi yow soo fekkee ñoom ñu ngi juboo nekk benn, foog naa ne yow mi nga xam ne nag yow yaa ñëw, yow yaa war a gën a rataxal diggante bi. Waaye yow su fekkee ne da nga ñëw bëgg a xaajaatle leen, amul benn bénéfice, amul benn profit. Ndax yow, li la war en tant que jigéen, li la war mooy nga defar kër bi ba mu réglé. Moo tax it ñu ne jigéen, jigéen da nga war a nekk royukaay, jigéen da nga war a nekk jigéen bi nga xam ne da ngay defar saa su ne. Moo tax ñu ne jigéen, ndax nag jigéen ñi defar nañ lu bari. Kon nag façon jigéen ñi tey moo tax it léegi Góor yu bari ñu naan jigéen yi baaxatuñ. Benn benn jigéen yi la. Man gisuma lépp li nga xam ne man de Tafa Njaay dama foog ne am na leneen lu ko naxari. Waaye du rek joxe yére.
Joxe yére.
Parce que comme ni ko Babacar waxee, yow foog naa ne sax man de am na ñi nga xam ne dama leen gis, jabar yi nga xam ne ñoom ñooy solal seen njëkk yi. Tobaski bu ñëwee, Ñoo lay solal, dañ lay solal 3 fan nag.
Bari na fi.
3 fanu Tobaski. Ñoo lay solal, commencé si yére, commencé si boppa bi, si kanam beeg, dàll bi, ñëpp ñoo la ko. Loolu moo lay won ne bugga buñ bugga seen jëkkër amut foofu rek, dañ ko wàcc si rakkaam yi.
Si rakkaam yi.
Waaw, waaye yow tey bu fekkee ne benn xotti yére tax na nga am problème ak sa jëkkër, ba tax nga dem sa kër bi, yow war nañoo seetaat sa mbir, ndax yow pare ngaa sëy, ndax leneen tamit moo ko naxari.
Moo ko naxari.
Waaw, parce que waaye man nag fooguma ne loolu rek tax na mu war a génn si kër bi dem.
war na ko
Ci fànn boobu nag, ma demaat ci ñi nga xam ne nag moom mooy kilifa ndaw si. Ndax kilifa, soo déggee kilifa, mooy ki nga xam ne nag dafay ilif. Yow bu fekkee ne da nga jóg xëy suba teel, ngeen dem si jumaa bi, nga maye sa doom. Ah, foog naa ne war ngaa rus yeneen yi de. Na ma gaay baalal si kaddu bi, waaye foog naa ne war ngaa rus yeneen yi. Am na time boobu noonu, comme niñ koy defee, jigéen soo dofee ba nga génn sa kër, nga dem si sa kër, seen kër, balaa 5 du jot sax nañ la ci xanaa yow doo ñibbi.
Doo fanaanee ndox.
Waaw, doo fanaan. 5 dafaa dugg rek dañ laa ne yow xanaa doo ñibbi. Lu tax nga toog fi ba time bi? Sa jëkkër daf la waxoon nga toog ba time bi. Dañ lay nemmeeku seet xam si loo nekk. Waaye yow sa doom ñib si, mu ñëw laajtewuloo ko, xaw ma na laajte na ko, parce que su fekkoon ne daf ko laajte, kii explainal ko, loolu taxul rek mu war a toog seen kër. Su fekkoon kilifa la, kilifa tigi ne mut na sëkk, war naa jël xale bi ni delluwaat ko si jëkkëram. Yaa ngi understand? Wala mu laajte su fekkee ne am na beneen problème bu nekk si biir, mu daal di toog ñu waxtaan, ndax waxtaan si la lépp xëcc. Soo leen waxtaanutee, juboo du am. Yaa ngi understand? Kon nag man blame naa kilifa yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Su du fekkee ne am yaay ndaw si mu ngi dunda, moom jigéen la. Yaa ngi understand? Moom jigéen la, te jigéen moo dee mun a wax ak jigéen. Kon nag maa ngi ñaax bépp yaay ñu gën a góorgóorlu si suñuy njaboot yi bu baax, ñu gën a nekk di nemmeeku suñu njaboot yi saa su ne. Ma wax ki nga xam ne nag moom mooy jigéen bi mu bàyyi xel rek, ndax àdduna moom dafa gudda tànka. Te soo guddee fan rek fekkee.
Fekkee lépp.
Waaw, kon nag yal nañu Yàlla musal si façon jigéen yi nga xam ne nag dañuy jékki-jékki di def nii. Te nag wax naa la, Tafa Ndiaye, dama ko daan wax si rajo bi fan yële passé. Ma ne gis nga ñun dañ faratalut sëy. Waaye gis nga sëy bu tasee rek, wala bu buggee tas rek, suma ustaas mu ne ma toogu Yàlla bi nga xam ne nag mooy aras dafay yëngatu.
Day yëngatu.
Babacar, Tafa, ngeen xool Yàlla nu mu nekk, waaw, naka laat Yàlla sax nu mu nekkee ku màgga, kooku toogoom war a yëngatu. Ha, dina doy waar de.
Doy na waar.
Kon yàlla nañu Yàlla musal ci sëy buy war a tas. Waaw, waxin la rek. Dina, waaw, waxin la rek, Babacar. Nga soo gisee ñu waxee noonu rek ne sëy dafa foor. Yàlla dafa fonk sëy. Ba tax na sax wax nga ko fii ne sa wax rek ne jigéen bu nekk sooy sëy, loo fa nama mooy arjana. Ndax mu ngi si sa ron tànki jëkkër yi. Kon war nañoo gën a seetaat suñuy sëy, war nañoo gën a seetaat suñuy toogin, ñu seet nu ñuy sëyee si suñuy biiri néeg, ndax arjana moom dara daxu ko. Ndax xam na ne luy ut si àdduna fii nii, arjana la ko gënal. Kon nañu gën a góorgóorlu rek, gën a jàppale suñuy jëkkër yi. Seytaane moom, sëy, seytaane moom daf si am tànka, daf si am waala. Waaw, xam na Yàlla ni mu fonkee sëy. Moo taxit moom saa su nekk rek mu ngi ci, mu ngi ñu ñetteel. Foo gis jëkkër ak jabar, ku leen ñetteel mooy seytaane.
Moo leen di xamba rek.
Moo leen di xamba. Ndax moom saa su ne rek mu ngi bëgg ñu am fitna, bëggu ñu am jaama. Moom seytaane sax waxoon na ko Yàlla suñu borom.
Loolu la ñaan Yàlla.
Loolu la ñaan Yàlla. Te Yàlla bi mu ko mayee doole bi ba pare. Kon nag moo taxit ñun war nañooy bàyyi suñu xel bu baax a baax. Ba pare problème du ñàkk de, Babacar. Sëy, laamiñ ak bëñ ñoo dëkka, waaye yenn saay sax ñu ma, waaw, mu màtta. Soo foog ñu xam ne sëy problème du fa ñàkk, waaye su amee tamit ñu gën a góorgóorlu, gën a bàyyi suñu xel. Su ko defee fuñ xulooyee rek balaa ngoon ñu juboo, su ko defee kër bi gën a neexaati. Ki nga xam ne nag moom mooy jëkkër bi, moom nag awma dara lu ma ko wax, ndax lim def rafet na.
Benn xel du xel, soo bëggee ku la xelal, foog nga ñëw teg ko si table bi, su ko defee nag nit yi ñu xelal la. Moom nag, comme ni mu ko waxee rek, def na lu def, moom nag wàccoo na ak ñoom. Ndax def na wàllam ba mu mat sëkk. Li mu waroon a defal jabaram, defaral na ko. Te nag gis, jafe na nag nga gis góor, fan yi, jamono bi nga gis góor yu bari toppatoo. Am na góor yu bari dañ am seen doom ñu sànni leen. Waaye góor bi nga xam ne nag wax na ne man dama bugg a doom, te suma responsibility nekkuma di ko daw. Ay, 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 waaye foogoon naa ne jigéen bi nag yaramam waroon naa daw sax. Te moom ci côté islam, baay mooy dogal ci doom. Waaw, baay mooy dogal ci doom. Pour ñu wax ko mu gën a leer. Sa jëkkër su la ne fii lay ngénte yi, foofu ngay ngénte yi, sa papa wala sa yaay bi la jur sax munuñ si dara, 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 dara. Gannaaw biñ tàggatee yow mooy bés biñ la ko mayee, jébbal la ko, ba muur la, ba jébbal la ko. Léegi si lañ ñàkk amati kàddu si yow. Kon nag fu mu nekk nii, sa kilifa moo war a nekk sa jëkkër, moo war a nekk sa royukaay, moo war a nekk sa sanga. Danga koy tarbiyawu. Jëkkër dañ koy tarbiyawu. Ndax ëllëg nga am si doom yu barke, ñi nga xam ne dañ lay mun a sigil, ñu sargal la si say biir noon. Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf, Ajaratu Maymuna.
Kontaan nañu waay.
Fadera.
Xol sedd na waay.
Kàddu yi rafet na. Sëykat nga, wax nga fi waxi sëykat. Mu nekk loo xam ne am na solo trop, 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 ndax kii dafa jaaxle. Waaye li ma cee tegaat balaa maa jox Moustapha Gueye ak ñu déglu audio bi. Jullit dëgg la Yàlla di teg nag.
Wallahi.
Moom góor bi.
Macha Allah.
Mu ngi seetaan rek. Jullit la Yàlla di teg nattu. Maanaam ku Yàlla oo ci boppam.
Xool naa ko, mu ngi seetaan.
Nattu nag dafa naqaree muñ. Nattu dafa jafe de.
Wallahi.
Nattu ñu bëri àttanuñ ko.
Yombut de.
Ñu bëri gore hadi. Nattu moo leen tegu.
Wallahi.
Bu la nattu tegoo pour nga maandu. Because su la Yàlla tegee nattu, bër bu set li nga gën a soxla mooy ne si sa la Yàlla di teg sa bët yi.
Nga koy gis.
Doo ko mun a am, xam nga. Doo ci mun dara, te loolu moo doon sa jafe-jafe, Yàlla teg la nattoo la nattu boobu. Waaw, léegi nag, la lay kii rek, boo bëgg a dugg ci yeneen yi rek, foog nga delloo sa bopp ci Yàlla ne, ah, àdduna la, suñ borom di moo ma bind. Ku ma yaakaar, ku ne Yàlla la yaakaar. Lii Yàlla moo ko dogal, Yàlla moo ci mun dara. Xanaa ma julli ñaan ko. Ni mu ko waxee, ñaan leen ma, ma may leen. Kon góor gi na yokk xoli muñ. Na yokk xoli muñ, xam ne nattu la, te doom dogiti xol la. Genn wàlli xol la. Doom dafa neex. Ku nekk doom laay ñaan.
Dëgg.
Bañ waxee sëy, ku nekk doom laay ñaan. Muy góor, muy jigéen. Waaw, dëgg la nag, Yàlla ñëw na teg nattu ba pare, nattu bi mu ngi ko jaarale ci waajuram bu góor. Waaye nag moom jëkkër na yokk muñ.
Na yokk muñ.
Waaw, su muñee rek dina muñ Incha Allah rabbi, Yàlla mun naay defar diggante fi mu ji toll ni jafe-jafe bi.
ci kanam. Dina muñ ci kanam.
Mun naa indiwaat ndaw si, Yàlla ceen jukko ji yëpp. May ko doom ju baax. Ndég muñ googu mu muñ, def doom ji muy kilifa boo xam ne dina bett ñëpp. Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Loolu yëpp nag muñ moo koy Muñ de.
waral. Muñ moo ko waral.
So dafay mën a muñ mu am lu baax. Te Yàlla mun na, ni ma ko waxee léegi, kim nekkal nii, teg ko métit bi, Yàlla mun na koy ceeñ, mu ñëw di ko tarbiyu.
Tarbiyu.
Doom ja baax. Kam njëkkoon a bëgg, bu dee sëyagul, Yàlla mën naay toonaat may ko ko. Ana yonent Yàlla Ayoba ak jabaram. Waaw, bu ko defee rek ma emagum foofu yeneen Alaaji Moustapha Ndiaye.
Jërëjëf, Uncle Ababacar, sant ak gërëm ñeel na la bu baax a baax a baax a baax. Fu may dooree rek, damay delluwaat si suñ kilifa, yal na suuf oyof si kawam, muy Alaaji Korba Ndiaye.
Amiin.
Mu ne jigéen na nooy.
Nepp.
Nooy nepp.
Nepp. Wallaahi.
Mu ne mer munta ñàkk, wante bu mu yàgg.
Bu mu yàgg.
Mu nekk kàddu yi nga xam ne Bàyyi na ko fi.
bàyyi na ko fi. Wallaahi.
Ba ilaa. Mu ne lan moo waral nga war a nooy nepp di muñal sa jëkkër? Mu ne jëkkër sanga la. Soo ko tarbiyewoo rek, sa tey baax, sa ëllëg baax.
Dëgg.
Te di nga sigil sa waajur bu la jur, muy góor ak jigéen. Ndaxte baay bu la jur, yar la ba maye la, keroog la jeexal si yow.
Wallaahi.
Waajur bu jigéen bi noonu. Kon soo muñee rek, di nga leen sigil te di nga leen teral. Ji nga kàddu yi, nga kàddu yu am solo.
Wallaahi, muy dëgg de.
Te mu waxaat ci, am na beneen kàddu bu mu wax, mu nekk kàddu bu am solo. Bu mayee doomam bu jigéen, mu paak bagaasam yi ñëw fekk si ko.
Bu mu waxtaanee moom, bu mu ko dalalee ba mu dal, yal na ko Yàlla xaaree àjjana.
Amiin, amiin.
Kilifa bu baax a ngo.
Ndeysaan.
Bu mu ko dalalee ba mu dal, mu ne ko lan mooy sa tànk? Waxtaan ak moom ba mu dalal ko, mu wax ko lan mooy tànkam. Si la sol dàllam, mu ne ko doo fi fanaan. Yóbbu ko ba këri jëkkëram. Mu teg ñoom ñaar yëpp, mu ne leen ne mer mënta ñàkk. Te saa yoo leen meree, bu leen keneen ñetteel si biir néegi sëy.
Wallaahi.
Oncle Ababacar, ana kilifa yooyu noonu?
Ndeysaan, daw na yaram.
Moo ne, moo tax saa yu nekk su ma ko waxee, ñu jéggal ma si kàddu gi, dama dee wax ne comme ñun suñ génération ñu ngi daj lu métti.
Wallaahi.
Because ñaar lu tax ma wax ko mooy nanguwuñ ñu ilif ñu. Ñaareel bi, kilifa yaa ngi ñooy seetaan. Because tey doo jur sa doom, yar ko ba nu mu war a em, nga jël ko rek taf ko sa dënn bi. Déedéet. Soo buggee mu njëriñ la ëllëg, sigil la, foog mu dem ñam li nga ñam. Fii ana waajur yu ñooy cootoo yëpp, yu ñooy cootoo seen doom yi, dañ ko fa xaar. Ngir Yàlla, si jëmi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ñu jaarale ñoom fuñ jaar ndax ëllëg.
Wallaahi.
Because tey ñun ñu ngay jooy, enu suñu loxo yi di jooy, ñu ñëw ëllëg fuñ jëm?
Wallaahi.
Kon loolu mu nekk li nga xam ne luñ jara, jara, jara bàyyi xel la. Rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw. Ndaxte xale bu góor bi lu mu wax si biir kàddoom, daw na yaram ba nga xam ne comme su nekkee lépp noonu la demee. Because Oncle Ababacar wax na ko fii si biir wax, dinañ dem gestuwaat beneen fànn bi. Ngir lan? Askan bu ñuy déglu.
Wallaahi.
Because fii luñ fi teg lu ne, ñun dañ koy toppa ba mu jeex.
Tak.
Tak. Ngir lan? Askan bi mun see jàngee. Ki nga xam ne mooy dundal loolu mun see jàngee pour ëllëg. Ëllëg ak si biir su see ku koy dunda, dina mun a waxtaan ak moom ba gindiwaat ko, ba tegaat ko si yooni siraatal mustaqim. Mu nekk li nga xam ne lu am solo la. Oncle Ababacar, ndaw bi mu ngi dundal li nga xam ne comme mu ngi si guddi bu bër setagut.
Waaw, ana goro yi, yaay ak papa yi ndaw si?
Foofu laa bëgg a ñëw. Tey man suma doom, ñaanuma Yàlla mu war a dem sëyi, mu jógee néegi sëyam ak lu munti xew. Su ma la dalalee ba pare, moo tax ma njëkkee si nga xam ne Alhaji Golbe Ndiaye, kàddu yi mu wax, loolu moo tax ma andi ko. Because thème bi laal na foofu noonu, te jàngale na foofu noonu li nga xam ne lu war a tax, lu war a defar sëy, li nga xam ne mooy rôle xale bu jigéen bi, luy rôle xale bu góor bi, luy rôle waajur bi nga xam ne ñoom ñoo seq mbir mi. Mu ne saa yu nekk waajur yi dañ war di fecca kóllëre si sëy ndaw yi. Suñ leen seetaanee rek, àdduna tukki. Ndaxte lu fi maam yi bàyyoon day dee ba du amaat. Because ñun ndaw lañ. Suñu bàyyee suñu bakken, lu neex suñu bakken rek la ñooy toppa. Kon loolu mu nekk li nga xam ne lu am solo la. Xam naa waxtu baa ngee dem, dinañ dem seeti li nga xam ne mooy waxtaan bi nga xam ne moom lañ jot a am ak waa ji, ñu ñëwaat. Su ñëwaatee dinañ gën a mën a yaatal, ñi ma may ñu vidéo bi nga xam ne moom lañ waxtaane ak waa ji. Su ñëwee ñu gën a yaatal, si boobaa dañu ubbi line yi tamit. Incha Allah, Oncle Ababacar.
Dëgg la, jërëjëf, comme ni nga ko waxee rek, kon su ñi ma paree ñu déglu. Waaye nag, diggante waajuri ku góor ki, muy góor muy jigéen, ak waajuri xale bu jigéen bi, tey waxtaan war naay am foofu.
Seen diggante.
Te gis nga papaay xale bu góor bi, effort ba mu defoon ba force may doomam bi keneen. Yaakaar naa kóllëre googu bu dee mu ngi fa, moom na jóg ak lu mun a xew dem ci ay goroom. Ñi ko may Ñi may jabaram doomam bu góor jabar.
xale bu jigéen.
Moom papaay xale bu góor mi na dem def effort bu baax a baax.
Ok.
Yaakaar naa réeroo amul, ñàkk a waxtaan Ñi ma pare na rek mu dimbale ñi ci li nga xam ne
moo am. ñi ma su nekkee pare nga rek, mun nga ñëw mooy audio bi fii nii ñu seetaan. Waaw, jàllale la ko.
Léegi waaye am na xale bu jigéen bu ma nekk di labat. Waaye kooku ma demee di ko labat, ñoom tamit lu ñu caajagum dafa seer torop, because ñoom ñu ne seen cosaan bi rek, ñun lu ñu xaymagum loolu about 15,000. Te man maa ngi fere ñetti fan xew jóge. Tey problème bu ndaw moo ma indi fii nii pour askan bi xelal ma ci daal. Dama bëggoon benn jànxa fii nii, suma kilifa yi nanguwuñ, ñu dugal ma si beneen sëy. Ma def ñetti fan xew, Xale bu jigéen bi ñëw, nanguut a toog. Suma kilifa yi la jël def moromam. Am suma benn rakk bu jigéen muy sëy, te jëkkëram dafa néew doole. Man maa ko dee xettali si lu nekk gannaaw Yàlla. Moom suma jabar ma xottil ko ñetti complet, ma xottil suma rakka benn complet. Complet boobu de moo indi musiba bi. Ba daanaka bu mu ëmbee suma doom bi, seen kër la ko jàppee ba nu mu ko wasine. Ñu woo ma ne ma wasin na, ma dem foofu noonu. Ma demee foofu noonu, fekk ndekete moom lay na lay, lay na lay ba mu fees. Mu ne man maa wax ne ëmb bi moomu ma ko. Ma ne ko baax na, bu dee man maa ko wax léegi, kon ñëw naa ngénte suma doom, te duma ko ngénte seen kër fii nii, suma kër laa koy yóbbu. Gaayam yi commencé di wax, ma ne ko man yëfi teesante indiwuma fii nii. Seen doom bu demut, man suma doom dinaa ko yóbbu. Te ñu xëccoo ay wax foofu, ñu xëccoo ay wax foofu noonu. Ma xam ne comme que suma papa moo ma fa dugaloon, ma dem foofu, ma dem si sama papa direct. Ma ne ko suma doom bi suba la war a génn, te bu fanaanee fii, bu fanaanee foofu ba time bu ma ko war a génnee passé na, naa la sue court, because lépp lu ma fa daj yow yaa ma ko dajloo. Boo ma bàyyoon ma takk ki ma bëggoon, lii yëpp du ma dal. Man awma kenn ki may dimbale, lépp luy génn sama poos lay génn. Kon xale bu jigéen bi, suma yaay lu sagar bu mu am, mu ne suma goro. Mu ñëw, fonkut suma yaay, fonkut suma jigéen yi. Te man awma fa jigéen, suma jigéen yëpp sëy nañ, kenn disturb ko si kër gi. Li mu bëgg loolu lay def. Suma yaay bañ na ko ba dañ koy wax ne bu ñëwee si marché bi, dañ koy dee ko nduggal. Suma yaay mu ne man duma nduggal suma goro, because man bu ma sëy sëy, man tamit nduggaluñ ma. Na jàng. Pour lan? Ëllëg si biir, waaw, yaayam lay jox dépense bi, moo ma dee nduggal. Loolu yëpp la doon daw, waaye li mu doon daw yëpp rëccu ko. Gis nga, man tamit bu ma ñëw léegi, ma ñëw, nit ñi di ma wax ne comme que léegi Yàlla may na leen njaboot te góor la, jéem a waxtaanal ak moom rek nga xool. Te gars yi ñu ne pour ma ngénte suma doom, ma ne suma doom bi duma ko ngénte, because kii ñëwut pour toog, kii alal la ñëw ut si, te man nag du ko amee si man. Defoon na ba ma merci bu mu nangut a toog, ma jël bagage, valise bu ma ko jëndaloon yëpp, ma siis ko, because xol moom man, xol daal du lii nit at. Ma jël suma bagage yi yëpp. After bu ñu ñëwee pour ñamboo, gars yi ñu ne ma ma ngénte, ma ne duma di ngénte de, parce que kii parewut a toog. Dëgg la, doom suma doom la, waaye bu ma ko ngéntee, il faut ma jëndal ko yére, te loolu laa si parewut. Te maa ngi ñaan, maa ngi laajte askan wi, bu dee mën naa jëndal suma doom bi xar, ma jox ko ko, ndax ma tuur deret bi. Maa ngi laajte loolu tamit. Ñaareel bi, sëy bi jeexul de, waaye daanaka kii depuis mu dugg si sëy bi daal, jógewut seen kër. Foofu la nekka ba jëmmi jamono mu ne ma, man boo ma bàyyiwut, dinaa am li ma lay def. Bu soobee Yàlla, boo gisee jigéen bu tudd Mariama sax di nga daw. Ma ne ko baax na, bu dee yow yaay Yàlla, defal. Ma ne ko xamoo luñ ma bootee de, te tooñu ma la. Suba ba suba ba guddi loo bugg maa ngi koy def. Te terewut bu mu wasinee suma doom, mu ne du ko nàmpal. Meew laa doon jënd si supermarket bi, 350 léeg-léeg, 250. Waaye du am semaine sax mu koolaat ma, mu ne ma meew bi jeex na. Ba suma benn xarit mu ne ma, xam nga lu xew, du yow yaa dem léebo. Bu ko nàmpalut, ñaanoo Yàlla yem si du xale boobu noonu rek. Bu ko nàmpalut, ba ko fa. Métti na de, kooku nga commencé gis doom, waaye doo ñaanoo Yàlla em si kooku noonu. Bu ko nàmpalul, ba ko fa.
Bu jëndati fii meew. Waaye duma man, because man kooku laa commencé gis doom. Moom moo def lu mu def rek. Waaye xam nga ëllëg si biir bu ma bëggee jotaat suma doom, lan la ñuy laajte? Ndax yaa ngi doon dundal sa doom bi? Bu ma waxee déedéet, xam nga boobu kon jotaat ko day jafe. Ma ne ko xaaral rek, man xaaral rek ma jéem li ma si man. Heure bu ma amut, aw ma. Te mu ne ma baax na. Man daal li ma lay waxal daal, kii bu mu la rey nga, kii moom sax mu ngi lekk si meew bi. Because xale bi, meew bi nga xamante ne du am semaine sax bay am weer, kooku mu ngi lekkaale si meew bi. Ma ne ko des na si moom. Te ma dem ak moom, ma dem ak moom ba ma xam ne daal lii du dem daal. Waaye nag bàyyeeguma ko de.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu dellusiwaat yéen rek ci Star TV, programme Li ci kër gi. Saa yiñ fi amee li nga xam ne mooy thème rek, dinañ leen tegal li nga xam ne mooy borom thème bi, ki nga xam ne moo am jafe-jafe, jaaxle, isi ko ci askan gi, isi ko fii ci Star TV ak Star FM radio, macha Allah. Dégg ngeen ko, ñun ñëpp a ko déggandoor, seetaanandoor. Dëgg la nag, waxtu bi danay xat. Keroog sëñ Sidi Moxtaar wax na, mu ne ma seen waxtu bi dafa xat lool.
Dafa xat trop.
Waaw, kilifa diina la, keroog moom rek lañ am kool, waxtu bi jeex, waaye gis nga ko tey itam dafa mel ni li dese ci ay minutes bëriwut. Waaye nag, nekk ku jaaxle, ni ma leen ko waxee, thème bi dinañ ko topp, incha Allah. Def ci gëstu bu baax. Déglu nañ góor bi, dinañ fas yéene itam déglu ñaari boor yi. Ci suñ yéene. Luñ mun dinañ ci dox. La Yàlla di dogal nag moo xam, waaye luñ mun dinañ ci dox, incha Allah. Dégg ngeen ko, dégg ngeen kàddu yi doy waar. Tëkku bi nag mooy wax ji askan gi, tëkku bi nga xam ne ndaw si mooy tëkku jëkkëram.
Oncle Ababacar, man foofu moo ma gën a jaaxal.
Ak effort bi nga xam ne yéen a ko dégg ngeen ko daal, dégg ngeen ko, seetaan ngeen ko, waaw.
Oncle Ababacar, man dara jëluma Dinañ ubbi téléphone line
métti. Dinañ ubbi téléphone. benn call wala suñ ko mun a am.
77 000 54, 77 000 54 mooy number bi nga xam ne moom ngay mun a call, wala 51 000 54, 51 000 54. Loolu mooy number bi nga xam ne comme soo callee rek di nga mun a bokk a contribuer si li nga xam ne mooy programme. Oncle Ababacar, man lu ma gën a jaaxal si
Number yi nag, gars yi miinuñ ko bu baax.
Waaw, number yi gars yi miinaguñ ko bu baax, wante 77 00 54, 77 00 54, 51 00 54, 51 00 54 mooy number bi nga xam ne comme soo callee di nga mën a participer si li nga xam ne mooy programme bi. Oncle Ababacar, man benn mbir rek moo ma gën a jaaxal sax si xale bu jigéen bi. Oncle Ababacar, dem nañ ba nga xam ne Yàlla dogal na ñu sëy. Suñ sëyee sax ba ñuy jub fi nga xam ne comme na jeex, bu mu ñaaw.
Wallaahi.
Ndaxte ëllëg, Olof Njaay dafa ne du añ du reer, wante lu jar a sóoraale la.
Dëgg la.
Lan moo ko waral? Mun ngaa dem ba jëmi jamono, affaire si soppeeku. Su soppeekoo, fooy waxee kàddu yi nga doon wax? Gàcce ñëw na, rus ñëw na.
Dëgg la.
Yow muy waajur bi, yow muy xale bu jigéen bi, ngeen booloo xeex benn nit ki. Loolu de foog naa ne jamono ñu toll nii, amoon na leneen lu gën loolu noonu.
Wallaahi.
Lu tax ma ne amoon na leneen lu gën loolu mooy, tey boo doon dugga si xale bu góor bi, bugga nga ba Yàlla andi lu mu andi. Su demee ba nga xam ne comme tàggoo war na mun a am sax, because gaa ñu ne kilifa yi ñu ne munta ñàkk. Hello, asalaamaaleykum. Hello, asalaamaaleykum.
Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Waaw, na ngeen def?
Alhamdulillah.
Seen programme neex trop.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan naa trop.
Ñoo la gën a kontaan.
Mbiri sëy bi naa rek. Easy wul de.
Yombut de.
Waaye góor bi daal na dogal mu bëgg dem.
Dégguñ.
Jigéen ñi tey, jigéen ñi yaay, parce que maam yi.
Ok.
Dañ doon nangul suñ papa yi. Parce que lu métti métti, Am na seen mbir am toog.
dañ doon toog.
Waaw, léegi nii tey pour ñu ne suñ xale tey, suñ jamono tey, loolu doo ko fekk foofu de.
Déedéet.
Bilaay, benn ñaar rek.
Gars yi
def. Bu dee jigéen bi sax moom mënu pas dafa dafa ci kër yaayam wala ci kër papaam. Parce que ñu ne jigéen bu baax, kooku daal, xam naa kooku daal moo mën a mun mu tural jëkkëram.
Dëgg la.
Waaye jamono bi loolu amaatul.
Dëgg la.
Ñu ne soo bëggee doom bu baax ci mbedd bi, xamal ne mbayaan dafa sëy.
Ok.
Waaye loolu amaatul. Xam nga maa ngi ñaan góor moom mu muñ rek.
Mu muñ, ok.
Dëgg la.
Waaw, parce que beneen dara kër lañ koy daal, ñu ko déglu jigéen tamit lu moo wax.
Incha Allah.
Waaw, moom mu continuer di toppatoo xale bi rek.
Ok.
Mu bàyyi moom mu continuer di toppatoo xale bi.
Moom papa ji muy toppatoo xale bi.
Jërëjëf, kontaan naa trop.
Jërëjëf, ñoo la gën a kontaan. Allahumma amin, allahumma amin.
Ok.
Jërëjëf. Uncle Ababacar, sant ak gërëm ñeel na ko bu baax a baax a baax a baax, ñu koy gërëm bu baax a baax a baax. Waaw. Mu nekk li nga xam ne contribution bu am solo la, te xam naa ne fi nekk nii ñu xaraaj ñu ne rek si 77 000 54, 77 000 54, 77 000 54 wala 51 000 54, 51 000 54 mooy number bi nga xam ne moom ngay call.
Lañ mun a amee.
Mooy mun a amee télé bi right now, jamono toll nii. Képp kuy seetaan rek mun ngaa mun a call, andi sa xalaat. Ndaxte lu ci kër gi daf fi nekkal li nga xam ne mooy askan bi. Askan bi la fi nekkal. Kon képp koo xam ne rek am nga li nga xam ne lu la métti, fii lay fajoo.
Fii lay fajoo.
Comme ni ko xale yi di waxee rek, ñu ne buur bi fii la mooy xoyom xoyomee. Benn la, benn bidiw la, da ngay digmal di ko seetaan.
Ñi nga xam ne ñu ngi dund ci jafe-jafe, mun nga leen a jox Mun nañu jël téléphone number rek.
number bi. Incha Allah, Uncle Ababacar, balaa ñuy tàggatoo sax, fu ma bëgg a dem mooy fi nga xam ne jamono ñu toll nii, képp koo xam ne bëgg nga sponsor li nga xam ne mooy programme bi, pour ñu jëm ko mën a yaatal, because suñu sëriñ wax na ko si Matar ji, ñu koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax a baax, mu ne wattu ba xat. Mu ne ñu ngi ñaax képp koo xam ne rek pare nga pour dooleel programme bi, pour ñu jëm ko mën a yaatal. Ndaxte programme bi, programme yi askan bi la. Képp ku ci def sa taransu, mu ngi mel yaa ngi koy delloo li nga xam ne mooy askan bi. Kon contribute si li nga xam ne mooy développement ni askan bi. Because tey jafe-jafe yu nekk si askan bi yëpp, Uncle Ababacar, ñëpp suñ defee plateforme bi ba jeexal, téléphone yi daf bu benn du fay.
Dëgg la.
Dafa nekk di ring rek.
Dëgg la.
Dafa nekk di ring rek. Dafa mel ni comme am na góomi jàmbur boo nekk di boo laal. Waaw.
Daf fi defar lu xam ne ci réew mi kenn mënu koy wax. Macha Allah. Ku jaaxle ñëw fi, Yàlla faj lépp, defar lépp. Moo tax daal, incha Allah rabbi, xam naa ne daanaka tàggatoo rek.
Tàggatoo moo Jërëjëf, Uncle Babacar.
fi lañ toll. Li am solo mooy ñu répétaat ko rek. Su soobee Yàlla, thème bi lu ñu Yàlla may ci kàttan, dinañ ci def gëstu bu baax a baax. Suñ mun a am ñaari boor yëpp, déglu ko, ñëw teg ko fii ci Star TV ak Star FM radio bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi.
ñaari boor yëpp,
Benn boor bi lañ dégloogum. Dégg nañ li nga xam ne jëkkër ji mu ngi koy dund, nattu la nag, Yàlla teggi nattu bi. Waaye suñu Yàlla mayee jàmm bañ mën a gis ñële itam, ñu seet boor boobu naka la.
Naka la moo demee.
Lépp rek ñu xam nuñ koy tegee ak nuñ koy waxtaanee ak ban solution moo fa mun a jógee ba juboo am, incha Allah rabbi. Ñu ne réeroo amul, ñàkk a Kon xam naa suñ kàddu yi mujj rek.
waxtaan moo am. Jërëjëf.
Joxe téléphone number comme ni nga ko waxee. Programme bi ku ko dooleel yaa ngi jaamu Yàlla. Ndax ñi jaaxle rek ñëw, ñooñu day jox seen problème. Incha Allah rabbi, ba tey itam yéen ñuy dund ci jafe-jafe, ñaanaluñ ko kenn, ak muy góor, muy jigéen, muy ndaw. Di nga mun a jël suma téléphone number wala Moustapha, waa kii jabari jàmbur la. Mun ngeen a jël ci 73 26 250, 73 26 250. Képp koo xam ne yaa ngi am jaaxle te bëgg ñu waxtaanee sa mbir ci kaw sutura, ndax duñ tudd tur. Gis nga ko itam ci screen bi, doo xam kan mooy wax.
Mooy wax.
Ndax lépp sutura la, waaye ku am jël looy jaaxle daal, mun ngaa call number boobu, 73 26 250.
Jërëjëf Uncle Ababacar. Képp koo xam ne rek bëgg nga ma call, bëgg nga waxtaan ak man si 3795257, 3795257, 3795257, te moom laa nekk di use WhatsApp. Su nekkee da nga bëgg a dooleel programme bi tamit, mun nga maa call si number boobu, dinañ wax, ñu jën see mën a waxtaan pour naka la ñoo dooleele programme bi. Su nekkee jafe-jafe nga am tamit, mun nga maa call si number boobu muy 3795257, 3795257 mooy number bi. Uncle Ababacar, tey lu may tàggoo rek, damay delluwaat rek si suñuy kilifa bu baax a baax a baax. Man lu may ñaax ndaw yi rek, nañ nangu ñu ilif ñu pour ëllëg ñu mun a ilif. Kilifa yi nga xam ne nag ñooy nekk di daw seen responsabilité, nañ jël seen matuwaay. Ndaxte ñoom seen papa yi dañ leen jaarale woon si yoon, teg leen si yoon. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy suñu génération bi, nañu teg si yoon ngir ëllëg ñuy ñëw, ñun tam ñu mun leen a teg si yoon. Loolu rek laa am pour tëjee tey, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal Maymuna, suma doom bu baax bi nga xam ne moom mooy suma taaw, di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal caméra team bi ak ki nga xam ne mooy ñima ak ñoom Mr Ba yëpp, di jaajëfal nag suma soxna ki nga xam ne macha Allah, ndaxte su ma amee jàmm rek moom ma, ndaxte tey lépp moom la. Soo gisee tey ma ñëw toog jàkkaarloo askan bi di waxtaan ak ñoom, Suma xel a ngi dal mooma. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam a kanam.
Macha Allah.
Oncle Ababacar, jërëjëf.
Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, Tafa di la jaajëfal ak Babacar, maa ngi leen a jaajëfal bu baax. Lu neex nag du doy, dañ koy dog ba beneen yoon. Bu beneen yoon tey rek ñu daal di continuer, incha Allahu rabbi, di ñaanal ñëpp Tabaski jàmm. Ñu ñëwaat fi next week, incha Allahu rabbi. Bu fekkee nag wax nañ ci li nga xam ne nag métti na, waaye ñuy jéggalu rek te xam ne Buur Yàlla rek ak du jum. Ba next week, incha Allahu rabbi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, soxna Maymuna Diouf, comme ni nga ko waxee, mbokk yi, kon bu ko defee rek ñu sant leen, gërëm leen. Programme Li ci Kër Gi fii ci Star FM Radio 96 point
TV
Star TV ak Star FM Radio moom lañ day link rek.
Te ñaan nañ Yàlla
ngeen bàyyi ko xel.
Next week, incha Allah.
Kon def ci ak sotti ci la, lépp benn la, benn kër gi la, benn jubluwaay bi la, benn liggéeyukaay bi la. Kon ñu ñaan Yàlla fekkee beneen li nga xam ne mooy àllarba, 11 o'clock ba 12 o'clock. Seen waay Ababacar Cissé, Moustapha Ndiaye, Maymuna Diouf, ñu sant leen, gërëm leen, gërëm team bi nga xam ne moom la Mr Ba àndal rek, sant leen, gërëm leen, caméraman ñëpp. Ñu ngi leen a sant di leen gërëm. Kon jërë ngeen jëf ba àllarba, incha Allah.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.